Ni mooy banlieue bi, mais dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni mooy grand combat bi, comme te waxtu wi mu ngi ñuy bëgg a xoj. Grand combat bi, cey Ama Baldé Franc.
Waaw.
Dogo combat bi yéeme na.
Bokk les choses, les mots vont se répéter.
Surprise amatina, mën nañ ni.
Waaw, déedéet.
Surprise ci ñenn ñu bëri ci làmb, parce que boo xoolee Ama lañ joxoon favori bi, am déet?
Ci xeex.
Ci xeex.
Mais pas ci bëre.
Ci bëre bi Franc lañ joxoon.
Waaw.
Mais d'abord ñoom ñaar, balaa ñu ñëw ci combat bi, bañ dugg see ci biir arène nationale bi, nga gis leen.
Ci préparation ba.
dugg Si préparation bi, soo xool Franc moom mujjee ñëw, Ama dugg si ne lu yàgg, Franc doog a dugg si. Ne loo jàng ci ñoom?
Franc mbër la. Franc mbër la. Franc avant muy ñëw ci Modou sax mbër la. Mu ñëw fekk fa expérience, fekk fa discipline. Mu ñëw ñu yokk ko expérience, yokk ko discipline, yokk ko xeex, yokk ko doole. Yu gën ko xamal làmb. Franc ndaanaan la. Mu daje ak koo xamante ne xam nga Franc bu dee dañuy xool ci côté deret. Ñun man gisaguma wala papaam neewuñu papaam mbër la woon wala yaay wala yaayam ci famille mbër la bokk. Mais Ama loolu dafa judd fekk ngemb li ci kër gi, loolu c'est héréditaire. Comme li ma dal, damaa màgg fekk micro bi ci diggante bi, ma jël damay dem waxi.
Dëgg la.
Su ma ci defee ful la liggéey ci def ci li ma ci war a def, Yàlla daf may jàppale.
Dëgg la.
Ama nag dafa teel a nekk star. Pour résumer la chose, Ama Baldé dafa teel a nekk star biir Pikine, te star la nag. Waaye nag mooy li ma la wax rek, nee naa la mooy dañ koy répété waat. Le sport, nul ne peut le faire sans avoir un esprit sain dans un corps sain.
Dégg
Le tout dans un environnement sain, c'est l'environnement qui détermine l'homme. C'est le milieu qui détermine l'individu. Tey jii nii xale bi ñàkk bopp, amul xalaat, dëkk Grand Dakar, nekk Samba Alaar wala nekk Samba Boy, kay dañ naan foofu noonu la mel, moo tax noonu la mën a mel. Wala mu dëkk Diamaguène, wala mu dëkk Pikine, wala mu dëkk feneen ak feneen, gars yi dañ naan foofu noonu la mel, moo tax mu mën a mel noonu. Ama dafa war a nekk champion. Champion la. Dafa war a sori. Léegi nag lii tax mu sori mooy mentalité.
Am xel mu sell.
Waaw, mentalité nag moo lay may nga am ful lay entraîné ji. Mentalité ko mental moo lay may nga am fulla bu combat jotee nga bañ a dëkk fi nga nekk. Ñu bañ laa gis. Même sax bu dul combat, bu dee yaa ngi sa digg carrière, nga war a mën a génn zone boobu. Waxoon naa ko ci Prince, ñuy xuloog man. Man waxuma pour lenn.
Pour yàq wala dara.
Évolution booy yi laay wër.
Dëgg la.
Ma ni woon Prince bu bëggee doon champion na xaw a sori ginnaaw raay.
Waaw.
Mais bu ko deful day metti.
Par force.
Parce que boo jógee entraînement da nga war a am temps de récupération. Doo ko am.
Bu doy.
Ama Baldé ñii yoo leen dal.
Ku jigee fee Ama yee.
Nga ñëw.
Sonn.
Nga ñëw, gars yi gis la def de. Ama Baldé na xoolaat boppam. Na xoolaat boppam. Xoolaat entourage am.
Léegi balaa ñoo ñëw ci loolu, ñëwal ci làmb ji.
Combat bi ni mu combat bi. Ama Baldé na xoolaat boppam. Parce que Ama dafa am lu ñu ko xamee. Lu ñu ko xamee. Song.
Agressé.
Songu dem bëri.
Waaw.
Lu tax songul?
Est-ce que réerul?
Lu ko réeral?
Est-ce que réerul ci làmb?
Lu koy réeral? Ama war na bëri ak Franc di réer.
Ah.
Te jiitu Franc te ni jox leen ma Franc.
Waaw.
Ñu jox ko Franc, indil ko ko ci géew bi. Nga ne nag ñu ne da ngay xeex. Nga déclaré xeex bañ gis la Franc déclenché xeex, coup Franc yi dal la ba yow nga mënoo ko nga moytu ji. Gars yi nañ professionnel. Lamb du yëfu ma riirandoo. Billaahi, lamb du yëfu nante.
Du yëfu
yëfu nante la, mais du yëfu bandi. Lamb du yëfu bandi. Lamb du affaire de mafia. Déedéet, xam nga lamb lan la? Sport.
Sport la.
Modou Lo, nee naa la bi mu bëree ak Baye Mandione la comprendre luy làmb. Modou Lo contre Baye Mandione la commencé def it high intensity interval training. Contre Baye Mandione la ko commencé def Olympique Club. Muy ñëw nekk ci niveau boo xamante ni ci sport, gis nga booy gëstu ci sport, di gëstu ci sport, dafay dem ba yóbbu la yow ci sa bopp sax da ngay am mental boo xamante ne ni dara du la ébranler.
Dëgg la.
Da ngay xam li nga war a moytu, xam li nga war a def. Te des fois loolu dafa xaw a manqué ci sunu sportif yi. Booy yi boo bëggee nekk sport, bëgg a nekk ndaanaan, da ngay xam fi ngay fréquenté. Franc, depuis bi Modou nekkee ci combat, ñi ngi regroupement. Ay sportif rek lay àndal. Ñi muy àndal ñëpp ay mbër lañ. Li ma ko gis ci combat bi muy ànd yëpp, góor a soog laa koy gis mu àndal.
Dëgg la.
Wala Garga 2 moom ñoo bokk li ñuy def. Franc a la chance de am ay moroomam ci biir écurie wala ñu ko mag. Muy xale, am jom nag, bëgg li muy def. Boo ko xoolee da ngay xam ne kii mbër kaamil la. Boo ko xoolee da ngay xam ne kii ndaanaan la, bu góorgóorloo mbër munu ko.
Dëgg la.
Mu ñëw démb bëre, bëre fulla, bëre fayda, bëre ak Ama Baldé, dox ci kawam, bëre ak moom, dóor ko, jàpp ko, daan ko.
Mais loolu yombul, combat bi maanaam xam nga ñu bëri jàppoon nañu combat bi mënoon na am xeex, deret mën na tuuru wala yeneen ak yeneen mën na am, mais combat bi ni Ama bëri bëree démb, surprise na ñu bëree bëri ci.
Waaw, bu la ku mu surprendre rek dafa fekk ni boobu xamoo Franc. Wala ku mu surprendre dafa fekk ni xamoo ni làmb sport la bu sérieux. Ama entraîné na, mais contact bi dafa des. Waaw, Ama bu doon contact ne ni mu war a contacter. Saña wéyale boobu ko kii di def. Dëbb ko col.
Da koo dëbb col.
Dëbb ko col, ànd ak moom dem.
Ànd ak moom, loolu dafa yomb.
Loolu bu entraîné woon dina, bu ko contactoon lu bari dina ko mën a dindi, dina ko mën a contrer. Waaw, ba pare Ama na am caractère ci boppam. Na am fulla ci boppam. Ama moo dëkk Franc. Mook Franc ñooy bëree. Balla Gaye bëreewul ak Franc, Eumeu Sène bëreewul ak Franc. Ama bëreewul ak Modou Lo. Gars yi nañ dëgg la mu combat Modou Lo Balla Gaye jar na jaay.
Waaw.
Ok, mais Ama na xam ne ci combat am la nekkoon moom. Man du ma nekk ci sama bis kenn ñëw di ma ko jëlal naan wala maa la ko gën a bëgg.
Dëgg la.
Yooyu amul. Na Ama am fulla ci carrière am.
Keroog fii nga toog wax ko, fii nga toog li ngay wax nii, li mu wax nii lu am solo la, te keroog fii laaj
Fii laa toog di la ko wax te combat bi yeggaguñ ci.
te combat bi Yeggaguñ ci, nga ni ma Eumeu Sène jëlul avance. Eumeu Sène jëlul Ama Baldé mooy bëre.
Balla Gaye jëlul avance. Ama Baldé Moo jël avance, na dem bëre ji, na xam ne moom mooy bëre. Te ñu génne yenn wax yi wala yenn affaire yi ci boppam. Lamb du jàppalante.
Du jàppalante de.
Balla Gaye à sa carrière, Eumeu Sène à sa carrière. Moom ak Eumeu Sène a bokk ay adversaire, waxuma waxu seytaane de.
Dëgg la.
Mais moom ak Eumeu Sène a bokk ay adversaire.
Parce que tolloo nañ ci làmb.
Tolloon nañ ci làmb. Eumeu Sène, Franc Eumeu Sène la dëkk.
Tolloo Eumeu Sène la dëkk.
Moom Ama mu jëngu ne jox leen ma ko.
Jox leen ma Franc.
Ñu gis ko mu commencé entraîner, mi ngi entraîner de, entraîner na.
Kan, Ama?
Ama, mais dafa contactul, contact bee des. Contact bi moo des ci lu bari. Ma wax ko champion. Boo bëggee nekk un très grand champion.
Waxal ak moom.
Dama lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Xawal sori tuuti suñu dëkk bi. Waaw, environnement boobu dafa sori tuuti, mu bëgg mu dem def boppam professionnel. Ama, Franc warul a gën a nekk professionnel. Yaa ko jiitu ci làmb.
Déedéet.
Mais Franc li tax mu nekk professionnel, dafa dem ànd ak i ndaanaan. Du neex de, wax bi du neex a dëgg de, mais parcelle balaa faa mbër, balaa faa nit a ñëw détrôner leen ci nii ñu nekkee.
Làmb wuy ji na leen.
Dama ni la làmb dina leen wuy si parce que dañoo am fulla. Chaque jour nit ñi jiiñ ma fii ne ma bëggoo Modou Lo.
Dëgg la.
Parce que Serigne Saliou Mbacké aw ma jotu bañ ko. Daa am fulla, am fayda. Moo ko may lii moo am. Tey jii booy mbër làmb, ku fi nekkaat joxaat sérieux entraînement, wàññi bagage mystique yu bëri, ci Modou lañ ko gisee, te moo doon bëree di fori gàllaajam. Moo doon bëree, arbitre mu daan ba pare, arbitre war a yëkkati loxo, mu sëgg di fori gàllaajam. Mais parce que dafa dem ba comprendre que le sport, billahi, du gàllaaj. Gàllaaj bi bu dee ñëw lii tax nga daan ñëwul stade.
Dëgg la.
Na mbër yi xam loolu. Félicité nañ Franc, bëri na li mu war a bëri, daan na Ama ni mu ko war a daanee. Ndax ñi joxe woon pronostic bi ne Franc ëpp bëri démb, Franc wan na leen ko. Ama Baldé nag, c'est à lui de revoir sa carrière, de revoir fi mu toll.
Mais carrière Ama instant amul ay gàkk-gàkk, parce que boo xoolee mën nañ ni combat yi.
Ama quatre défaites lañ am ci carrière am.
Waaw, quatre.
Nees moo ko daan.
Waaw.
Guy gi, Modou Lo, Franc.
Guy gi, Modou Lo, Franc.
Mais Modou Lo bi mu la daanee, est-ce que waroon nangu Franc di la daan?
Déedéet.
Modou di préparer Franc.
Déedéet.
Mais léegi yow bi nga jëlee Franc, nga waroon xam ne mooy gën a metti sax que contre Modou. Xam nga lu tax? Parce que Modou la daan ba pare, nga dem dëkk fa, nga ne jox leen ma Franc, Modou préparer Franc. Te yaa daan Papa Sow. Modou daan la, Papa Sow ak Modou ñooy préparer Franc. Ci nga waroon xam ne tu avais du pain sur la planche.
Dégg naa dëgg.
Ça allait pas être facile. Bu ñu xeexoon sax du yomb, parce que Franc tàppetul. Te seetlul.
Te démb wan na leen ko.
Seetlul ñi muy bëreel. Ñuy xeex. Da lay fekk si ci xeex bi. Ba pare bëreeg yow.
Bëreeg yow.
Franc ndaanaan la boo xamante ni nii. Champion la. Esprit bi sain. Keroog man la maa dem parcelle. Ci signature bi, ci triplex bi, man maa dem parcelle. La ma fa fekk. Man bu ma doon mbër. Man bu ma doon mbër, du ma sori ñooñu ci esprit. Ci esprit. Je t'ai expliqué man la le fait Modou ñëw bettu ma. Ci signature am.
Bettu la, waaw.
Parce que c'est un esprit de groupe, c'est un groupe, ils ont un même esprit.
Te ba pare ci biir wax ba Modou Lo jógee, dafa jóg ni dafa am benn séance bi ñuy defi dans cette heure boobu.
Dans 2 heures de temps dañu war a defi benn séance te minuit la affaire bi waroon jeex xaw ma.
Nga xam ne ñii dañoo jox cër li ñuy def.
Dañuy entraîner. Le sport, dama ne la entraînement la laaj. Entraînement la laaj.
Kon làmb ji waruñu ko wékk ci mystique de trop, parce que démb boo xoolee li am doole la ak mën.
Làmb du Man man ngemb naa ay mbër yóbbu leen stade ñoo doon avant may liggéey fii doon général bu Fass, ñoo bokk benn koñ.
Ak
Waaw. Xam naa li ci gàlle général bu Fass. Combat am ak Lay Pythagore. Man ak général maa sàcc boobu, liggéeyaguma, defuma dara, liggéeyuma presse.
Waaw, nekkoo ci presse bi.
Déedéet, sama oto papa laa sàcc. Sama papa demoon Bercy. Bàyyi fa benn 4x4 Mitsubishi. Moom laa sàcc 2 jours, ma ak général ñu nekk ci àll bi di wuti gàllaaj.
Laa ilaaha illallaah.
Bi ñu ñëwee dañoo daan général. Làmb du gàllaaj, mais bi mu demee entraîné ji, bi mu jàppee ndongoloo yomb taxawuñu. Bi mu jàppee yeneen adversaire yi taxawul ak ñoom. Parce que dafa xam ni affaire bi entraînement la, te nii nii moom général xam na loolu ndax mi ngi ci. Ñu ngi koy gis avec un très grand coach. Bu ko bàyyi. Na si nekk.
Kon Ama Baldé daal, lu mu gën a war a yokki mooy entraînement. Ba pare changer entourage aussi. Parce que am na ci solo.
pas Changer entourage, environnement bi mu nekk ci boppam lay jëlee boppam dem yóbbu boppam ci environnement bu koy may jàmm bu tax muy entraîner. Ba pare fréquenter des sportifs. Pikine, ils ont quelque chose boo xam bu ñu ko exploité wul topp wax ji, dinañ yàq seeni carrière.
Muy lan?
Pikine am Boy Niang. Am Ama.
Soq.
Am Soq, am Tas Yaakaar.
Tas Yaakaar.
Am Batista. Am Soq bu ndaw. Am Jacob Balde. Am Pokola. Am Lengs. Waxuma Ama de, Lengs, beneen Lengs.
Waaw, Lengs, xam naa booy Lengs.
Ah.
Waaw, xam naa Lengs.
Am xale yi nekk écurie booy, am Zambala.
Zambala, ordinateur.
Am ordinateur.
Am Doudou Sané.
Am Doudou Sané.
Waaw, Pikine lu leen dal?
Pourquoi vous pouvez pas faire bloc?
Pikine lu leen dal? Pikine entraîné leen.
Bokk ndey ak baay, pourquoi mënuñu def bloc? Esprit bi nekk Parcelle ñu jëm ko fa instauré. Ñu xam ne làmb kese la, ñu bàyyi xëccoo bi, bàyyi kii moytul kii, kii moytul kii. Le sport, c'est un esprit. Bu sa xel bi sellul doo ko def. Li may wax nii du ay pour du may wax, waxuma ko pour, mais xel mu sell mooy sport.
Mooy sport.
Man damaa def sport. Billaahi, damaa jàng sport, dem toog kaas. Ñu lay wax le sport, c'est ça, c'est ça. Te terrain, ñu wax la rond central bi, circonférence bi, diamètre bi yëpp ñu wax la ko, Distance su terrain nga koy jàng, xam bal li muy peser et tout.
Diamètre bi yëpp nga xam ko.
Di ñu lay jàngal sport. Billaahi, bu sa xel sellul doo ko def.
Doo ko def.
J'ai échoué lu bari ci sport parce que moment bi ma koy def sama xel sellul woon. Bi ma bàyyee sport, maanaam bi ma bàyyee football carrément, am blessure, bàyyi football. Bi ma paree ci laa gën a mën a football. Ndax ci laa am xel mu sell. Ci laa gën a mën a football, ci laa gën a mën a def sport. Mu yóbbu ma nag ci niveau boo xamante ne dama xam ne bu sa xel sellul doo ko def. Lépp li ñuy mën a wax, le sport, c'est l'esprit.
C'est Mais Ama Baldé actuellement, boo xoolee tey Franc, mën naa ni waa Pikine moom, Franc comme na mu ko waxee woon, 16e la fa teg.
le mental.
La fa Modou Lo def moom presque def na ko, ndax daan na fa lu mat 6 ou 5 personnes.
Fekke naa mu daan ngeer de.
Déggal.
Fekke naa mu daan Franc.
Franc.
Kii Soq. Fekke naa mu daan Tyson 2, fekke naa mu daan Ama.
Tyson 2. Ama.
Fekke naa mu daan Jara 2.
Jara 2.
Waaw, parce que sama premier live direct bi ma mu njëkk a def ci sama carrière. Franc ak Jara 2 ñoo ko bëree, moom laa lay mooy boobu. Daan na Jara 2, daan na Ngeer, daan na Soq, daan na Ama, daan na Tyson 2.
Daan na Tyson 2, cinq personnes yoo xamante ne teglal na leen biir Pikine. Tey dër bi Pikine Parcelles instant moom Pikine, waa Parcelles ñoo leen mën ci làmb.
Non, Parcelle dominé na leen.
Dominé leen.
Li Ama defoon Parcelle yëpp fois Parcelle fayu nañ ko.
Kon Pikine amatul lenn loo xamante
Non, ñoom kay fi ñu toll di dem di fayu ju rek, ndax démb keroog Talfa daan na Soq bu ndaw. Mbacke Faye ñoo daanaat Soq bu ndaw. Petit Lo lañ fa daan. Petit Lo moo fa ñàkk ci Soq bu ndaw. Ama daan fa bàyyi Pël ak Zos.
Ba pare Baye Pël dafa ñibbisiwaat ci combat bi, ñëw soutenir ki nga xamante ni mooy Franc.
Ba bébé Modou Lo sax daa ñëw. Jóge Italie, bébé Modou Lo sax dafa ñibbisi woon. Nan booloo.
Nañ booloo.
Am esprit.
Am esprit seen biir.
te Puus ñi nga xamante ne ni bokkuñu ci làmb. Làmb dafa am ñoo xam ñi ngi ci staffu mbër yi taxaw topp la te bokkuñu ci, naan la ay cooto xoolal.
Te man li nga wax ni lu am solo la. Man Ama Baldé rek laay gis muy bëre, nga gis ñoo xamante ni entraîné wuñ. Xamuñu làmb, Mosu ñoo ñëw làmb.
Ama Baldé mooy bëre. Waxuma la dara.
Ñëw songal ko.
Waxuma la dara, Ama mooy bëre. Pardon, xoolal open press Ama Baldé.
Manque d'organisation totale.
Xoolal open press Franc.
Organisation totale.
Jeex na.
Ama Baldé da nga gis ñoo xamante ni mosuñoo ànd ak mbër, dañuy ñëw ci biir ba pare bokk ci biir, ñu koy sotti gàllaaj wala di ànd ak ñoom.
Ama Baldé mooy taxaw.
Ama Baldé moo amul daray organisation.
Li daloon Lac Rose avant jafe-jafe yi di ko dal moo laa gis keroog ci Ama di bëre ji. 1000 personnes, ku ñëw ku ne xëpp la, ku ne di la xëpp.
Ku ne di la
xëpp, ku ne di la xëpp. Affaire bi organisation la.
Organisation la de.
Adduna lépp organisation la. Booy, même man mii sax booy, ci sama carrière, en un moment j'ai été trop farfelu. J'avais pas de concurrence. J'avais pas de concurrence.
Dëgg la.
J'avais rien, j'étais le seul jeune bu fi nekkoon di job.
Dëgg la.
Nanguwuma sax ubbi sama xel.
Mais bi ma demee ba gis yenn affaires yi, gis yenn boy yi di ñëw di góorgóor, di wane seen bopp. Te wan defuñu fi lu dul wane seen bopp.
Kase.
Am fulla ak fayda. Ma xam ne man ñii maa leen ëpp expérience, maa leen jiitu ci milieu bi. Te man leer na ma ne man sama xalaatukaay bu ma ko tijjee, mooy loolu. Damaa dem tijji ji sama xalaatukaay.
Xalaat.
Waaw.
Di créer.
Di créer.
Di teg ay affaire.
Di teg ay affaire. Fexe gars yi xam, fexe gars yi gëm la ci liggéey.
Boole la ci liggéey bi.
Boole la ci liggéey bi.
Par force.
Waaw, loolu la nag. Léegi nag farfelu boobu la ñuy jël teg ko na ñu liggéey, ñu concentré wu, te ñu xam ne àdduna gàtt guddul. Te carrière lamb guddul. Bu matee 15 ans ci la yem.
Ci la yem.
Waaw, parce que bu dee dañ ne 20 ans la, 5 ans yu njëkk yi lekkoo xaalis. Ndax ay 100 000 lañ lay fay ak 200 000.
200 000.
Boo fi defee 5 ans ngay commencé lekk benn xaalis bi. Ci mbër yi nga xamante dañu war a def carrière. Mais ñi nga xam dañu am tour, Yàlla dimbali leen, mën nañ bëre benn combat, ñaari combat, commencé am xaalis. Léegi nag bu la Yàlla boolee ci ñooñu, da nga koy te
Te Ama Baldé bokk na ci ñu war a lekk làmb xaalis. Parce que li muy drainer ci mbooloo, amul kenn ku koy drainer ci làmb, parce que démb boo xoolee ni mu def arène nationale, nga xam ni.
Ama Baldé. Moom ak Oussou Ndiaye bi ñu bëree Iba Mar Diop ba pare, boobu la gëjee bëree petit combat. Combat bi des yëpp ay grand combat la bëre. Xaw ma après moo kati. Moo kati je pense. Bi mu bëree kati ba pare la gëjee bëree petit combat. Comme troisième combat am la bëree ak Baye Peul. Xaw ma Bébé Saloum.
Ndeysaan.
Dama ni.
Kon
Li nekk ci moom. Li nekk ci moom, na ko xool. Toog defar boppam. Ñi ko wër, dañ koo bëgg. Ba duñu ko wax dëgg, dañ koy yàqal.
Dégg naa dëgg, insister foofu.
Ñi ko wër dañu koo bëgg ba duñu ko wax dëgg. Dañu koy yàqal.
Te boo ko waxee dëgg, ñun da nga koo bañ.
Boo ko waxee dëgg, ñu ne danga koo bañ.
Waaw.
Fii kenn amul jotu bañ fi Ama Baldé.
Dëgg la.
Fii la ñu fekk ñun Ama, ñi ngi seq ak moom loo xamante ne nit du ko yëg. Man Ama, man ak moom dañuy toog ci bërëb boo xam kenn du fa nekk.
Dëgg la.
Man maa fay nekk, Ama ak Amar. Ñuy waxtaan ci sport, waxtaan ci làmb, ma ko wax booy nii ak nii. Mais sport dafa laaj loo xamante entourage bu sérieux.
Sérieux.
Boo xam dañ lay xamal ni yow sport ngay def. Lii du ay caaxaan. Ay quelques années moo la ci dese.
10 ans boo ko defee pare nga.
Am na quatre, am moom 90 la.
90.
Ama en ce moment il a 35 ans.
Gis nga. Wàllam wéy na ba pare.
Il n'est plus un gamin. Il n'est plus un jeune bu ndaw boobu ñuy wax. Il doit se ressaisir, revoir son comportement, revoir tout ce qui l'entoure pour pouvoir faire une très bonne carrière.
Mu doon lu am solo, lu am solo nga wax nii ci ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Mais Franc actuellement digganteem ak Eumeu Sène daanaka war naa mën a taxaw.
Franc Ku mu waxoon ne la indil ngemb na ñëw, nañ dem seeti.
Franc ñëpp. Balla Gaye 2.
Ñëpp, teggiwuma kenn.
Eumeu Sène.
Ñëpp ay boobu may ni problème ñëpp. Franc ku en ce moment toll na foo xam ne nag il doit choisir ses adversaires. Waaw, am xaalis. Waaw, yokku xaalisam. Am na mbooloo, waa Parcelle dañ koy wuy si.
Dañ koy wuy si Par force.
Franc lu mu bëree te ñu wuyu ji ko. Ama Baldé la daan. Fu mu wootee si waa Parcelle ne ko kaay, ñi ngi nii. Te pap teg ci. Def na li Modou def. 14 combats, 14 victoires.
La ilaha.
Va-t-il dépasser Modou Lo ci 15e combat am lañ koy xam? Yàlla na ko Yàlla may 15e combat.
Te lu gën a garaaw dogo, Modou am na barrage.
Franc va-t-il battre le record de Modou?
Ah.
Mooy 14 combats, 14 victoires am Franc def na ko. Ndax Franc dina def 15 combats, 15 victoires?
15 Victoires.
Ndax Modou avait perdu en 2010 le 21 mars 15e combat am contre Balla Gaye. Ndax Franc dina perte loolu? Ndax dina ko réussir? Bu ko réussir.